لمكارم الأخلاق جاء متمما يدعو لأحسنها ويمحو المنكر.
Aayay Alquraan yu bari wàcc nañ, Yàlla di ci wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jullit ñi ñu waajal xare ak noonu lislaam. Bokk na ci aaya bi Yàlla di wax: Udina lilladina yuqaataluuna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim la qadir. Jox nañu ndigal jullit ñi ñu jàmmarloo ak seeni noon, ndax tooñ gi ñu leen di tooñ lu fës la, te Yàlla dina leen taxaw. Yéeféeri Màkka yi feeñal nañ ci seen taxawaay ne fasuñu yéene dugg ci lislaam, te fasuñu yéene may jàmm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jullit ñi. Ànd ak ñooñu gàddaay nañu génn Màkka dem Madina. Dañuy wax ne ku bëgg a jot ci jàmm doo deñ ci waajal xare. Ginnaaw aaye Alquraan yi wàcc di leen digal ñu waajal jàmmarloo ak yéefar yi, jullit ñi toll nañ foo xam ne ci defaru ak waajtaay lenn rekk lañuy xaar, mooy xare ak yéeféeru Màkka yi. Caravane yi nga xam ne ñooy jóge Màkka di dem Siri, yoon wi ñuy jël dafay romb Madina. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox ndigal jullit ñi ñu dogaale caravane Quraysh bu jóge Siri di dellu Makka. Ka ko jiite woon mooy Abu Sufyaan. Abu Sufyaan itam di koo xam ne bàyyi xel gi mu bàyyi xel jullit ñi tax na dañul ci yoon wi yépp di wut xibaar fu mu toll, ba ñu xamal ko ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabaam génn nañu ngir dogaale caravane bi mu jiite. Abu Sufyaan yónni ndaw Makka ne ko na nga yëgal waa Makka li xew te wax leen nañu génn ngir aar seen alal balaa muy tàbbi ci loxoy jullit. Daa di jox ndigal ñi mu àndaloon ñu teggi yoon wi jullit ñi nekk, jaar ci weneen yoon. Bi xibaar bi agsee ci yéeféeri Makka yi, ñépp jóg taxaw takku, ñu dajale lu toll ci junniy nit génn ngir xare jeeg jullit ñi. Seytaane jël jëmm ku ñu xam ci seen biir, ñu di ko wax Suraqa Ibnu Malik, ànd ak yéeféer yi. Jullit ñi ak yéeféer yi ñu ngi daje ci tund wu ñuy wax Badar, di tur wi ñuy woowe xare boobu. Xew-xew bi mu ngi am ci weeru koor ci ñaareelu at mi ginnaaw gàddaay gi. Ni ñu ko gisee, yéeféer yi toll nañ ci junniy nit. Jamono boobu jullit ñi seen lim weesu wut 300, teg ci dañoo woor. Lu jiitu ñuy jàmmaarloo, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan boroomam ngir mu may ko ndimbal li nga xam ne moom la ko diggoon ci kaw noonu lislaam. Xare bi door, congoo gi dox diggante soldaar yi di lu tar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wéy di ñaan boroomam. Bi ñu demee ba nit ñi toll ci diggu xare bi, mbir yi metti lool, mu dëkk ay loxoom sallallahu alayhi wa sallam boroomam ne ko: yow sama boroom, maa ngi sàkku sa ndimbal. Bésu tey bii bu yéeféer yi amee ndam ci kaw jullit ñi, diine ji dina ñàkk ñu ko taxaw. Yow sama boroom, maa ngi lay ñaan nga may ñu ndam ci kaw yéeféer. Yàlla jox ndigal malaaka yi ne leen nañu dugg ci xare bi ànd ak jullit. Daa di yëgal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko:
Anni mumiddukum bi alfin min almalaikati murdifin.
Dinaa leen dooleel yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jullit ñi ak junniy malaaka yuy toftalante. Maanaam ñu doon ay mbooloo ñoom malaaka yi. Bu mbooloo mu njëkk mi songee ba dugg ci xare bi, mbooloom ñaareel mi door a song, ñu toftalante ci anam googu ba junni yi mat. Jibril alayhi salaam jiite malaaka yi ñu ànd ak jullit ñi ci xare bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teg bëtam ci Jibril, mu téye ci ngalaa bi fasam, nekk ci digg pënd bi. Mu bégal jullit ñi, loolu dolli leen jàmbaar ak fit. Seytaane bi mu tegee bëtam ci toroxal gi malaaka yi di toroxal yéefar yi, mu won leen ginnaaw, daw génn ci xare ba.
Jullit ñi duma yéefar yi duma yu metti, Yàlla may leen ndam ci seen kaw. Ñu rey ci jullit ñi lu toll ci 12, jullit ñi rey ci yéefar yi 70, jàpp ci ñoom 70. Ñi ñu jàpp, kilifay Quraysh yu mag ci lañu bokk, njiitu soldaar yi ak jàmbaar ak i xeexkat yu mag itam ci lañu bokk. Xare Badar di xare bi jullit ñi njëkk a jàmmarloo ak yéeféer yi, doon ca lim bu néew ci seen kanam, waaye Yàlla may leen ca ndam loo xamante ni jàngal na àddina yépp ne ku ànd ak Yàlla ak yonentam sallallahu alayhi wa sallam, boole ca dëggu ak muñ, boo jàkkaarloog say noon ak sa lim lu mu néew néew, Yàlla mën na laa may ndam ci seen kanam. Yàlla na Yàlla yombalal ñu te nangul ñu roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xare ci yoonu Yàlla. Allahumma amin. Yàlla na Yàlla fay leen yiw ci déglu gi, di leen dig daje ci beneen jotaay insha Allah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain.
لك يا رسول الله صدق محبة لا تنتهي أبدا ولن تتغيرا. لك يا رسول الله منا نصرة بالفعل والأقوال عما يفترى.